Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sang bi Seydina Aliou Cissé, ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Yéeneem ci waaru Cheikh Moussa bi yàlla na ko Yàlla matal ba mu foq njort yi ci barke Cheikh Moussa. Di nuyu di siyaare bu baax sang bi sëñ Adama Cissé Ibnu Cheikh Moussa, moom it ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ay rakam. Nuyu bu baax sang bi sëñ Modou Mamoun Cissé, nga xam ne mi ngi nii ànd ak ñun jataay bi di kilifa gi, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi moom it wéral ko ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñoom jataay bi. Nuyu siyaare bu baax suñu bunt ci leer gi, suñu buntu ci woote Cheikh Moussa di sang bi Cheikh Moussa Touré, ñaanal ko moom it Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Yéeneem ci liggéey bi Yàlla na ko Yàlla matal ba mu fawq njort yi ci barke sang bi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Sëñ Maam Demba ak mbooleem sang yi ñu faree ginnaaw, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. Su ko defee nag di barkeelu ci thème bu am solo bi nga xam ne sëñ Mamor daanaka lim ci ubbee am na solo lool, daanaka daa teel a daaneel sax, waaye doyaluñu woon ndax boroom xam-xam la te gëstukat la. Dañ koy ñaanal suñu borom Yàlla na ko Yàlla dolli, te kuñ rafetlu xam-xamam la, macha Allah. Su ko defee nag thème la boo xam ne dafa taq ci woote bi te bokk ci, ndax buñ nee Cheikh Moussa dafa wone Yàlla, kiñ won lañ ko won daf koy gis. Léegi nag dafa am ñoo xam ne wuyu si wuñ, am nuñ ko déggee, ñi wuyu si niñ ko déggee moo wér, parce que ñoo téye seen kurus jaar ak sang bi foo xam ne li ci moom yekk na ko ci ñoom, bañ yëg Yàlla di ko waxee di ko doxee ba kàddu gi juddu muy gis Yàlla. Te foo ko waxee dana am niñ ko déggee. Léegi ki wuyu siwul ni mu koy déggee ak yow muy wuyu si ni nga koy déggee, ndax mën naa nekk benn? Cheikh Moussa fi muy jaar ak dongoom, tarbiya ko, tarqiya ko, tasfiya ko, xam na ne bu gisul Yàlla lan la war a gis, bu xamul Yàlla lan la war a xam, bu àggul ci Yàlla ci kan lay àgg. Léegi gannaaw biñ koy waxtaanee di ci jéem a leeral li nga xam ne mën nañ koo waxee, dafa am ñu bari niñ ko déggee te ñi ci ëpp dañuy weddi, te yow miy weddi wuyu si woo. Moo tax naay faral di wax ne bari na ku ko weddi, li muy weddi xamu ko, te weddi loo xamul dëgër fit la. Xam bi wuyu siwul Cheikh Moussa, dégg taalibe yi di ko waxee, mu jàpp ne wérul saxul, te ni mu ko déggee rek la. Kon du yow la weddi, boppam la weddi. Naay faral di wax ne gannaaw boo nee gis Yàlla, waa ji ne gis Yàlla amul, gis Yàlla wérul, li nga wax daa am nu mu ko déggee moom. Te boo yoree xel, ma yor xel, gënoo ma koo neexle, balaa nga maa weddi laaj ma li ma wax lu mu xamaana su ma la ko leeralee kem ni ma ko mën a leeralee, di nga xam ne li ngay weddi yow maa la ko njëkk a weddi. Bëri na ku ne Yàlla kenn du ko gis, fi mu ko teg mooy Yàlla ju ñuy jëmmal yóbbu ko ca juróom-ñaareelu asamaan war ko faa fekk. Li Yàlla la. Te mën nañ ne kuñ yarul ci Yàlla, tarbiya la, tarqiya la, Yàlla jooju nga amee Te wérul, ndax Yàlla mi nga aj asamaan, boo jàngee Alxuraan mu ne la wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun Yàlla ñoo la gën a jege sa buumu xol. Ki la gën a jege sa buumu xol, te yow ci sa xalaat yaa ngi ko yóbbu fa sore sori foo xam ne jomb na nga àgg ci moom, jomb na nga jeex tàkk ci moom, jomb na nga wéetal ko wéetal gu mat sëkk. Yàlla ji lañ wax ne du Yàlla. Yàlla bu ci jaam bi gindikoo bëtam mun a ci taa teggeeku, lum xool lum xool bu sa gisul Yàlla feebara ko gaar. Moo tax benn boroom xam-xam wax ne wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu alwahid, mbir mu mën a doon kawtéef ma nga ca boo xam ne daf tey tegtal ne la Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, lépp a nga koy sàbbal. Waaye xam bi ngay xam sa borom, gindeeku bi ngay gindeeku sa borom moo lay leeralal lii, te fànn la boo xam ne mi ngi bokk ci tasawuf. Sëñ Mamoor leeral na ko sànq, njoñ tasawuf bokk na ci seen pas-pas yi gën a wér, nga xam ne nuñ mel moo leen ko melal, mooy yëg biñ yëg Yàlla, gindeeku giñ gindeeku ci Yàlla, xam biñ xam Yàlla moo leen dimbali ba lépp lu leen dikkal ak lu mën a doon xam nañ ne bàyyi ko ci ku dul Yàlla. Luñ gis ak lu mën a doon génnul melow suñ borom. Jëmm juñ jëflanteel ak jum mën a doon xam nañ ne génnul jëmmi Yàlla, ndax du rafet. Ah kay, moo tax xuloo bu tàngee sax booy atte ne seet ci Yàlla, seet ci Yàlla nga koy wax, bu ko topp de, seet ci Yàlla. Bu ci seetee Yàlla ba gis ci Yàlla nan lay mel? Yaakaar naa dana rafet lool, dana dëppook yar, dana dëppook ki teggin. Moo tax li ëpp solo sëñ Mamar wax na ko, mooy gannaaw buñ gisee Yàlla dëgg dëgg gis lum ñu war a jural, ban pas-pas, yan jikko, yan melokaan lañu war a àndeek jaami Yàlla yi. Li mooy mbir mi. Mu laal ci lu am solo nag, mooy werante bi nga xam ne ci diggante borom xam-xam lay am ci wàllu gis Yàlla. Yàlla dane huwal awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu wa bi kulli shay'in alim. Mooy ki njëkk, mooy ki mujj, mooy ki feeñ. Buñ nee feeñ nag gis war naa mën a am, waaye yemul ci feeñ, Yàlla dafa nëbbu. Nëbbu gim nëbbu su boobaa nit mën na caa joggi te teg ko ci xam-xam ne ki ne gis na gisut, ndax gis dafa laaj kàttan, gis dafa laaj pexe. Te ya ni nga gëmee ne laa ilaha illallah, noonu nga gëmee ne laa xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Kenn amul kàttan, kenn amul pexe ndara Yàlla. Kon kàttan bi nga koy gisee kàttanu kan la? Yëg-yëg bi nga koy gisee yëg-yëgu kan la? Lépp da nga koy jël delloo ko ci sa borom. Moo tax aarif kenn du ko weddi. Aarif bu taxaw ci xam-xamam wax, balaa ngaa weddi leerlul ne ko sëriñ bi kat dégg naa nga ne nangam, li nga wax foo ko teg nangam ak nangam. Ndax mën naa wax ne nag nii la, mën naa wax ne naa la, te lépp di dëgg. Moo tax nga dégg naasiril xaq bil xaqi, mu mel ni ñaari dëgg, fekk génn dëgg kese la, da ko waxee nii fi mu waxee ko ne. Benn aarif bi laa dafa wax ne bi ma nekkee ca guddi ya, sang bi daan nañ ko nettal lu yàgg, damaa jàppoon ne maay tudd Yàlla, maay jaamu Yàlla, waaye nee na boobu ba ma nekkee ca guddi ga la, waaye mu ne bi jant fenkee, bi jant fenkee ci laa xam ne ndekete Yàllaa fi nekkoon di tudd boppam, ndekete Yàllaa fi nekkoon di jaamu boppam. Kon defoo, waxoo, manoo. Gannaaw defoo, waxoo, manoo, kon mbooleem liggéey yëg ci sa jëmm ji dafa am ku la ko yoral. Kookoy suñ borom subhanahu wa taala moo yor sa lépp ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Gindeeku bi ngay gindeeku ci Yàlla nag, ci ngay dem ba xam ne mbooleem luy daw ci aalam bi doxul ci lu dul coobare suñ borom ak na melam. Suba loo ciy yëg? Moo tax ñu ne benn góor Yàlla, benn waaye da koo tàpp ne ko cey waaye Yàlla ji kañ nga ko gëj a gis? Mu ne ko léegi la ma tàpp. Te waajee ko tàpp di ko laaj ba xam kañ nga gëj a gis Yàlla, mu ne ko léegi rek tàpp na ma. Loolu mooy kàttanu loxo bi, kàttanu kàddu gi, kàttanu lépp lu mën a doon du ci yëg ndare borom subhanahu wa taala. Te nii la demee, xalaqakum wa ma taamaluun, suñ borom nee na moo ñu bind, bind suñuy jëf. Kon kay tawhiidu afaal day daal dugg, wéetal Yàlla ci jëf yi.
Wéetal Yàlla ci jëf yi nag, wax ko ak dund ko bokkuñu. Wéetal Yàlla ci melo yi, wax ko ak dund ko bokkuñu. Wéetal Yàlla ci jëmm yi, wax ko ak dund ko bokkuñu. Te dañ koy faral di jaawale lool. Mi ngi mel ni nga ne laa ilaha illallah, kàddu la, waaye kàddu gi dafa am pas-pas bu muy wundu, am yëg-yëg bu muy wundu, am jikko yoo xam ne dafa war a méngoog moom. Loolay waral kàddu gi wér. Boo ko doon misaal tey, dafa mel ni nga ne jullit laa. Boo ne jullit laa, kàddu la, waaye jullit am na ay jikko, jullit am na pas-pas, jullit am na ay kàddu, jullit am na melo. Bu fekkee da nga yem képp képp ci kàddu gi, buñ peesee jëf ji dëppawul ak moom, buñ peesee kàddu gi dëppawul ak moom, jikko ji dëppawul ak moom, kàddu gi ndax wér na? Kàddu gi wérul di. Kon ki ne gis naa Yàlla muy kàddu gu wér goo xam ne àndul ak mu ciy yëg boppam, moom xam na ne gis gi du ca dara, nammeelu suñ borom la, coobeelu suñ borom la, mu ñëw defee ko ci jëmmam ji ci mbaaxu Cheikh Moussa. Lu mu ko war a jural ci jikko, lu mu ko war a jural ci pas-pas, lu mu ko war a jural ci teggin, lu mu ko war a jural digganteem ak jaami Yàlla yépp. Moo tax al ixsaanu daanaka moo tolloo gis Yàlla ci lépp lu mën a doon. Bu ñu nee la ponki gëm Yàlla, gëmal limal juróom-benn: gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm ndogal Yàlla yi, gëm malaaka yi. Muy juróom-benn yoo xam ne bi ci jiitu mooy gëm sa borom. Te gëm gi dañ koy yeesal, ndax yiñ la gëmloo yépp mën nga ne xaybu la. Ana Yàlla nga ne xawma ko, ana Yàlla nga ne gisuma ko, ana malaaka yi nga ne da nga leen a gëm rek, bis penc nga ne yegg seegul. Moo tax saa sam ne la jaddidoo imaanukum aksaro min qawli laa ilaha illallah. Seen gëm gii na ngeen ko yeesal ci bari lu ngeen di wax baatub laa ilaha illallah. Yeesal bi nga koy yeesal moo lay dimbali ba loolee nëbbu woon, nga xam ne li nga amoon ci moom mooy gëm kese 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 ci xaybu, mën naa dem ba nekk shahada. Yàlla da nga kaa umpale woon, waaye dem nga ba am ci tawféexu yëg ko bu wér, gindee ko ci moom bu wér, xam ko bu wér, ba doon ko bokkaale dara. Waaye sag njëlbeen ndax nii la meloon, waaye daje bi nga daje góor Yàlla piir ca la dénkee baatub laa ilaha illallah, yaag baat bi, yaag baat bi, ba Yàlla mi nga xam ne xay bu képp la woon ci yow, dem nga ba am ci moom shahada. Boo jullee kenn moom ko kudul moom, boo sikkaree kenn moom ko kudul moom, boo joxee kenn moom ko kudul moom, ndax keneen koo koy moomale jomm nga koo gis, jomm nga koo xam. Li xam-xam la, te bu ci jullit àggul ngir mu am liñ naan lixlaas dana jafe lool. Saa bu jëfee rek jëf ji taq, la na koy taqal ñàkk a gindeeku ci Yàlla, la na koy taqal ñàkk a àgg ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci benn bayit ne fa kullu man arafa billahi alkarim faniya fiihi bi shuhudin laa yarim. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne xam na Yàlla, xam Yàlla gu wér, dafay jeex takk ci boromam, di ko seede nag, di ko gis ci lépp lu mën a doon. Wax da boo ko xoolee dëgg dëgg dëgg, Yàlla suñu borom doone jëmm ju ne lëng la jonaan mi ngi nii, déedéet. Gis ko ci barab tënku ko fa, loolay xërëm. Gis ko ci jëmm tënku ko fa, loolay xërëm. Moo tax ci waxin wu xóot mën nga ne am na koo xam ne weeru koor xërëm la ci moom, weeru koor xërëm la ci moom, te neexut a dégg de. Bu dee weer wi képp nga yaakaar ne ci nga war a jaamu sa borom, weer wi jeex na, jaamu Yàlla jeex na, yow weer wi nga def xërëm yow. Xam bi nga koy xam mooy tax nga mën a fexe ba lépp lu la dikkal nga delloo ko Yàlla. Fexe ba barab bu mu mën a doon boo ca tàbbee cuub ko, ndax Yàlla génnu fa. Te xel, ndax xel nangu na barab bu Yàlla génn, ndax xel nangu na barab bu Yàlla wuute. Te xel bokkul ak xam-xam, xam-xam a ko sut. Rawatina nga dem ci alquranul karim, fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna Allaha waasiun alim. Yàlla suñ borom ku yaatu la, yaatu gim yaatu moo tax dafa guux lépp lépp ci biiram. Ci la ñuy waxee ci tasawuf sax ne Yàllaa ngi fépp.
Dese naa doon yi teggin. Ndax boo nee Yàlla ngi fépp, day mel ni fépp moo gën a yaatu suñ borom ba pegg ko. Waaye fépp la ñuy wax ne mi ngi ci biir Yàlla. Bu dee fépp ngi ci biir Yàlla, bu gindee ko amee yëg Yàlla am, wax dëgg Yàlla lépp loo xool war nga cee mën a gis sa borom subhanahu wa taala. Su ko defee mu jural la ànd ba rafet, nekkin wa rafet, doxin wa rafet, dund ba rafet, lépp dëppoo koo xam ne dafay wut ngërëmal boromam, ndax gis gi nga koy gis ci lépp lu mën a doon. Te li tasawuf da ko nangu, mooy la ixsaanu an taabudallaaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Te gis nga li muy leer leer leer, li muy neex a neex a gis, ku ci suñ borom defalul tawféex mën ngaa dund ba dee. Xam nga ci ban maqaama ngay dox? Kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun. Ñi nga xam ne suñ borom daf leen a yiiru, mënuñ koo yëg, mënuñ koo dund, mënuñoo am benn pas-pas bu wér ci seen borom subhanahu wa taala. Kii nag ndax warta wuti docteur bu ko faj? Yàlla ne la maa la gën a jege, te ki la gën a jege am na loo xam ne moo gën a sore yow, yaa ngi jëflanteeg loola ba mën a làq ngërëmam sax, sàgganee sa borom bi la bind, te bu la bind toon doo jëflanteeg kooku. Li feebar la. Lépp loo jëflanteel ba mën a làq ngërëmam, Yàlla la ko gën a jege, Yàlla itam moo gën a yey loola ci yow. Te fi Yàlla jaar ak yow kooku mënu ko. Yàlla kum bindul kana mën a wuutu Yàlla ci bind la? Amul. Kon bu la Yàlla bindee ba nga bàyyi fi Yàlla yuutu leneen jëflanteeg moom, xam ko xam gu leer ba doo ko jaawaleeg dara, Yàlla ci gën a yey. Te ku ko deful ci Yàlla def ko ci lu yées Yàlla, bu la neexee bu la naqaree. Jotaay bi li muy bari bari, kenn ku ci nekk fa nga summi say daal xam nga ko. Buñ paree ku ne sol say daal, benn daal kenn du ko jaawaleeg morom. Xanaa namm leneen, boo nammee yéen wi daal di jàmbur yóbbu daal, bu la neexee yéen wi daal di jàmbur yóbbu, waaye say daal xàmmee nga leen. Ni nga def ba xàmmee daal du jàmbur nag, nu ko raw fuuf nga war a def ci xàmmee ko sa borom. Xàmmee bi ngay xàmmee sa borom mooy tax nga mën a jëflanteeg moom waxtu wu nekk. Te bu xasee ba am nag, léppay rafet, léppay yiw, léppay tege ci makaarimal axlaaq. Mooy tasawuf gi nga xam ne ñooñ tasawuf boo seetloo seeni yar ak seeni teggin, gis Yàlla gii moo leen ko may. Léegi yow boo nee gis Yàlla te lii jural la, su ma neexee ne la gisoo dara. Gis Yàlla gu àndul ak yar, gis Yàlla gu àndul ak i teggin, gis Yàlla gu àndul ak wormaal kilifa, gis Yàlla goo xam ne àndul ak wéetal Yàlla ci waxtu wu mën a doon, li gën gis Yàlla la. Loolu mooy ku dugg set, ku dugg set te yaa ngi tilim, yaa ngi dand, yaa ngi xasaw, bëgg a gëmloo nit ñi ne dugg naa set wecc ba génn maa ngi nii. Xel nangu na, xel nanguwu ko. Li kese la. Moo tax boo demee ci bayti sëriñ bi ay yoon di nga ko ci fekk, boo demee ci alquran ay yoon di nga ci fekk lu ko tegtale. Wax naa sànq maa leen bind, bind li ngeen di jëf. Yàlla bu la bindee bind la ngay jëf. Kon loo fi def? Kon ana loo fi man? Kon boo bëggee gis sa bopp ndax dana sotti? Mbooleem li nga bëgg a nawee sa bopp doo ca dara, lépp Yàlla, te dara gënu koo wér. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa bi mu lay jàngal lan mooy saafara gis sa bopp, daf ne ama dawaaul oj bi fi ma nuqila an ya'lamal abidu anna al amala laysa lahu li kawnihi muzallala. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee saafarawu ci yéem sa bopp, yéem say jëf, nee na jaam bi na fexe ba xam ne ay jëfam du ca dara, Yàllaa ko ko tàggatal, moo koy defee ci yow. Yàlla bu fekkee jural la nga xam tool bi, xàmmee tool bi, lu mu ci teg, toolam baa ngi nii ci lay gërëmee kum gërëm, nga xam ne toolam baa ngi nii ci lay gërëmee kum gërëm. Waaye léeg-léeg nag bànneexu jàkkaarloog sa borom ci lépp lu mën a doon, naan Yàllaa ngi, Yàllaa ngi, Yàllaa ngi, mi ngi fépp, nangam ak nangam, topp xaami rukk ak nangam nangam, daf lay tardel léeg-léeg ci li la war dëgg-dëgg ci tool bi. Maa la wax loolu, maarifa dafa neex lool. Waaye gis nga futteeku nag liggéeyal Yàlla te muy dëgg ci yow, foofu la mbir mi nekk. Moo tax gaa yi noppalu wuñ de, noppalu wuñu Noppi wuñu. Ku noppaluwul noppi woo, am na loo xam ne doo ko tal, danga koy bàyyi ak ñi ko tal. Waaye yaa ngay joxe nit lu gën a kawe fuuf, lu gën a sori fuuf, te ëppal ko njariñ fuuf, te gën a dëppoog yëf yi. Loolu mooy la am solo. Gannaaw boo gisee lu mu la war a jural, gannaaw boo àggee lu mu la war a jural, daaroo ngi nii, agsi nañ daaru, mais dafa am lu ñu fi indi. Lu ñu fi indi nag, buñ ne ko fi ñukk nekk ci leneen, ñàkkoon a ñëw sax a ko tane. Mais buñ la tarbiya tarqiya la gindi la ci sa borom subhaanahu wa taala, nga xam ne loo xool gisoo ci ku dul Yàlla, tey ñaawal ak a yàq ak xuloo ko dàggasante, yow liñ la woon gisoo ko. Boo ko gisoon loo xool gis ko ca, te bu dee loo xool gis ko ca rafet képp lay mën a jur. Moo tax Cheikh Moussa ne woon buñ la mbéjee ci lex bi mu tàng jër, joxel beneen ba. Loolu mooy ki la mbéj moo moom lex bi. Kooku du xëccoo de, kooku du fay, kooku du tooñ, parce que newatu fi. Te dañ koy jaawale lu bari, jeex ci Yàlla ak desee jeex bokkuñu. Moo tax ñu ne aarif lu mu def baax na, aarif lu mu wax baax na, waaye Yàlla na fekk muy aarif piir. Waaye bu dee aarif boo xam ne bakkanam tëwagu ko te gindeeku waale naag moom, day yaakaar ne fi ñu dugal kii moom fa la nekk te moom àggagul foofa. Loolu bokkuñu di. Su ma neexee ne ku gis Yàlla foo jaar yoon la, waaye day aqiqa ba nag dëggi dëggi gis Yàlla képp fu mu jaar yoon la, parce que kooku amut, kooku nekkul, amul bëgg-bëgg, amul gis-gis, amul yëg-yëg. Yàllaa ko wuutu ci lépp lu mën a doon. Te bu fekkee nii la demee, ndax Yàlla dina jaarale ci jëmm jooju ay kàddu wala ay jëf yu mu gërëmul, te Yàllaa yilif jëmm ji. Xel nangu na ko. Ki jeex tàkk ci Yàlla, maanaam jeex nga tàkk ci Yàlla mooy newatoo fi. Bu fekkee nekkatoo fi, fooy jëlee bëggi-bëggi bakkan, fooy bëggee bëggi-bëgg yoo xam ne ci yow képp la aju, du dara Yàlla. Parce que Yàlla li bëgg dafa Yàlla ci alquran moom la saa salaam jàngale. Moo tax nga dégg alquran na inna amruna haza, mu ne qaimun bil kitaabi wa sunnati. Suñu mbir mii di tasawuf mi ngi taxawee ci alquran ak sunna. Te loolu njub la, leer la, teggin la, xam-xam la, jikko yu tedd la yoo xam ne moom la jamono tuutanke, nga xam ne doxee ko rek ak dundee ko képp doy na sëkk rukk. Léeg-léeg nag dañuy jiital gis Yàlla kàddu la, waaye dafa am jëmm joo xam ne boo ko waxul sax koo jëflantee dana xam ne kii am na luñ ko wax. Su ko defee moo xaymam sa jikko, xaymam sa pas-pas ci Yàlla, xaymam sa doxin, xaymam sa dundin. Boo ko nee fii laa jaar, dañ maa won Yàlla moo ma may lii, su boobaa pas-pas boobu moo koy indi. Mais bu dee mën a wax ak garaaw garaawlu moom nga jaay gaay ba gaay yi fekk si la, duñ fi jëlee lu dul mën a wax ak garaaw garaawlu moo leen indi. Mais li nga war a jaay mooy jikko, li nga war a jaay mooy pas-pas bu dëggu ci Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Yàlla suñ borom ni mu mel ci sañ-sañ, Yàlla suñ borom ni mu mel ci kàttan, Yàlla suñ borom ni mu mel ci xam-xam. Lii kuñ ne won nañ ko ko te mu wér, lu mu war a jur. Benn borom xam-xam dafa wax ne lu gën a yéeme xam Yàlla di ko mooy gisu ko. Xam Yàlla ba noppi di mooy Yàlla, nee na lu ko gën a yéeme xamu ko. Te xam Yàlla mooy jur gis Yàlla. Kon kay nan la ñuy gisee Yàlla wëlbati ko bëgg a waroog suñ borom ci pas-pas, ci wax, ci jëf? Xel nanguwu ko. Kon gisuñu su boobaa. Dafa am loo xam ne kàddu la, daan naa ko wax bu yàgg ne gis nga saa buñ nee dëgg-dëgg rek seppi dugg na, seppi ak tame bi taxaw na. Buñ nee ana tailleur yi, ñëpp kuy tailleur mën ngaa yëkkati sa loxo, waaye buñ nee ana tailleur yi dëgg-dëgg, tame bi taxaw na de, ñi ko teg ci yoon a tax. Ana suufiyanke yi, ana waa kër Cheikh Moussa, ana Yàlla Yàlla yi. Waaye buñ ne ana Yàlla Yàlla ya pire, Yàlla Yàlla ya dëgg, ah tame bi taxaw na de. Ña ko teg ci yoon nañ ko war a dundee, ñii ñoo tax. Buñ ne ana jullit ñi, ku ne mën naa yëkkati loxoom. Waaye buñ ne ana jullit ña xaqan, su boobaa ku yëkkati sa loxo, liñ wax ci màndargay jullit yépp daa war a nekk ci moom. Kon mu mel ni xam-xam beeg yëg-yëg bi àndut ak diis, ndax ànd naag rëy. Ku dul yow nga yaakaar ne yaa ko gën, te ñu gindi la ci ne kenn nekk fi ku dul suñ borom subhaanahu wa taala, ki nga yaakaar ne yaa ko gën, xanaa du ngeen lenn.
Koy gën ba di gënanteeg moom, xel nangu na. Kon bu nee xam naa wala yegg naa, bu la neex nga ne ko xamoo yeggoo. Moo tax ñu ne kon xam-xam bi lim ñu war a jural mat nay waxtaane. Ndax nit mën naa xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla gis gu wér, wëlbati ko iñaan. Sang bi Cheikh Moussa Touré daan nañu wax ne nit ki li nga koy iñaane bu doon moo koy may boppam ëpp na lool. Bu dee xam-xam bi nga ko nawee ba iñaane ko bu doon moo ko may boppam ndax dana yem foofu, dana ko ëpp fuuf. Bu dee alal la boo ko añaanee bu doon moo koy may boppam ëpp na loola. Bu dee wér gu yaram, bu dee dooleeg lu mu mën a doon, lim ci xeymam ëpp na lim ci jot. Kon joxu ko boppam, Yàlla ko jox. Moo tax ñu ne ki iñaan Yàlla la song. Ku song Yàlla foo jëm? Daanu ak nërmeelu. Te mi ngi tàmbalee ci li ngay iñaane, yaa ngi koy gis saa su ne te mënoo ca dara. Xam-xam baa ngi dolleeku, alal jaa ngi dolleeku, bu dee taar bi mi ngi dolleeku, sa xol bi dagg te lu ci mën dara. Moo tax ñu ne xañaan dalay lakk fii, lakk la fa njëm boo léegi. Moo gën a metti ci bàkkaar. Kii rëy rëylu sax mën nay neex ci moom, kii ngistal mën nay neex ci moom, kii tiitaru mën nay neex ci moom, kii mooy Yàlla mën nay neex ci moom ci xeeti mooy. Waaye xañaan tàng jër fii te bu ëllëgee mu tàngaat jër, lu ko fi jar? Te weddi ndogalu Yàlla. Te weddi ndogal mi ngi tàmbalee ci ñàkk gi sa borom ne mooy def lépp, moo sabab lépp, kullu shay'in moom la. Moo tax Sëñ Tuubaa tuddee ko sax ci Masaalikul Jinaan musabbibul asbaab, ki nga xam ne sabab yi moo ko sababoo. Xam nga dañuy wax ne jaam daa war a fàggu, fàggu gi sax sëriñ bi nee na doo ci dara, Yàlla noppi na ci lépp. Kon kay lépp mooma. Li am solo nag mooy xalima ga bu la defee ab jullit, def la aarif, def la taalibe Cheikh Moussa, lu la war lu sant Yàlla amul. Moo leen saa salaam bu daan naafile ba tànk yeey néew yi, soxnaam Aïchatu naan ko xanaa jéggaluñ la sa bàkkaar bu njëkk ak bu mujj, def na ko afalaa akuna abdan shakura, xanaa nekkuma jaam boo xam ne suñ borom daf maa teral ma war koo sant di ko gërëm. Mbooleem lu ñuy yënguwaat seen diggante ak seen borom, sant Yàlla lañ ciy jublu, waaye bëgguñ àjjana, ragaluñ sawara. Waaye yëg giñ yëg ne defuñ seen bopp nit, defuñ seen bopp kilifa, defuñ seen bopp borom xam-xam, defuñ seen bopp xaarif, lépp Yàlla. Noonu lañ koy yëgee ci ki nekkul loola. Xar bi deful boppam xar, bëy bi deful boppam bëy, garab gi deful boppam garab, suuf gi deful boppam suuf. Ki nga xam ne mooy la cause première de toutes les choses mooy suñ borom subhanahu wa taala, moo tànn nag def ñu ci tolluwaay bi nga xam ne moo ñu gënal budul moom. Kon lu ñu war gis ko ci tolluwaay bi, gisaat ko ci mboolem yeneen tolluwaay yi. Parce que bu fekkee da nga koo gis ci tolluwaay bi nga def képp ngay nit, mooy gis nga ci Yàlla bu wér, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Waaye nag boo gisul ne xar bi deful boppam xar, wuyu bi deful boppam wuyu, kay jaay boppam deful boppam kay jaay, Yàllaa ko ko nattoo. Su boobaa yow boo xefee di nga ne kii maa ko gën, duma moromam. Ban mérite nga am? Ndax li nga doon noonu ba di ci sant suñu borom dafa am foo jaar ak Yàlla daal, am noo commerce ak moom nangam nangam ba mérité ko, ba bu la neexee sa fëgg sa dënn ci kanam Yàlla ne ko lii moom mënutoon a ñàkk. Am na ko ci Yàlla alal nit ñu koy nettali, waaxu dem àjjana dem ba ci yàgg ne xamoon naa ne nii lay demee, sama jaamu Yàlla gi, sama nangam nag Yàlla woowaat kattan nga nga doon jaamoo, xel ma nga doon jaamoo, xam-xam ba nga doon jaamoo, lan nga ci? Doo ci dara. Wala dégg nga Cheikh Moussa li ma leen xamal, li ma leen xamal, jékki-jékki ne du maa leen ko xamal sax, Yàllaa leen ko xamal. Kiiraay lay bañ. Ko koy kilifa gi de ak a dégg suñ borom te moo yar suñ kilifa yi. Kon ñun nuñ mel ci mbaax des na, nuñ mel ci defaru des na, ndax kiñ àndal a mel noonu. Léegi nag buñ fi bàyyee nii ñu war a mel, nekk ci yoo xam ne maanaam mooy fowukaay yi nga xam ne ay fi démb yi moom lañ doon fowee, ñun ñu bëgg cee dellu ci woyof werante nga xam ne ni mu suufee, xuloo ni mu suufee. Sëñ Tuubaa daan na wax ne kuñ tarbiya du xeex. Déggal wax ji, kuñ tarbiya du xeex, kuñ tarxiya du xuloo, kuñ tasfiya du mer. Xare baa ngi nii de. Gis Yàlla fii la ñuy woo. Fan ngay jaar sa diggante ak sa borom, fan ngay jaar ak sa maarifa ba jeex tàkk ci mer. Mer mooy loo neexul, waaye nga tarbiya sa bopp, tàggat sa bopp ci yëg gi ngay yëg sa borom, xam bi ngay xam sa borom, ba xam ne lu dul Yàlla newu fi, lu dul Yàlla defut, lu dul Yàlla dogalut.
Tarbiya waat sa bopp ba xam bi ngay xam loola jural la ne lépp lu fi suñ borom rusu la dogal du ma ko rusa nangu. Lu fi suñ borom rusu la dogal du ma rus mu neex ma. Suba bu naqar bëggee dugg sa xol fu muy jaar? Moo tax benn aarif dañ ne ko ngénte mu ne alhamdulilah, takk soxna mu ne alhamdulilah, dëj nag mu ne alhamdulilah. Gars yi ne ko bii de jaaxal nañu moom. Diw am na doom, alhamdulilah, dégg nañ kàddu googu. Diw de jël soxna, alhamdulilah, dégg nañ ko. Waaye diw faatu na nga ne alhamdulilah, bu ñu jaaxal la. Mu ne ah kay nekk fi moo tax ma di ko dégg. Waaye boo fi nekkatut ndax danañ la tàggi kenn ki fi jóg. Moo tax wolof day wax ne léeg-léeg nit jàmbat loo xam ne nit dana jàmbat loo xam ne bu ci jarak jotoon jël. Nit dana nekk di dund di jàmbat loo xam ne néew ba tëdd ñu koy waaj a suuli bu ca jotoon ndax du jël. Li ngay jàmbat du nga la ko tax a fekkee. Am na ñu faatu bañ rob leen. Boo xooloon loola looy jàmbat te lim la fànqal xamoo ko. Sëñ Tuubaa daan na wax ne nattu jullit dafa mel ni ngay dox ci yoon ba ci yàgg dégg jam la, te dégg bi bu la jamutoon yaa ngi jëm ci sa jaan bu ñu loo xam ne bu la matte. Léegi dégg bi la jam ndax war nga koo jàmbat? Dégg bi bu la jamutoon jaana lay matt nga faatu. Dégg wee la jam nga toog di ko sippi ca la jaan ba rombee. Waaw, déggoo boo ko xoolee loo ci war a gis? Tawféex ak sant ak ngërëm. Te sëriñ bi nee na mbooleem luy nattu ci jullit bi nii la mel. Loolu ndax da nga ci jàmbat dara? Sant Yàlla lay jur. Li moo tax aarif yi yéemoon seen njoñ, da nga leen di fekk seen gerte caaf, seen néegu ñax, seen yére yu woyof, fekk ne ku leen gën a féex xol Yàlla bindu ko amut. Yàlla leen ci taalal climatiseur. La ko def mooy niñ déggee diine ak niñ déggee seen borom moo leen jural lii. Dégg nga yun saa sam wax ne ana saydu bani aadam wala faxr, man maay sangu mbooleem bindee fii waaye du puukare, du bàkku de, ak cant la diggante ma boromam. Sant ak bàkku nag bokkuñu. Ki xam Yàlla àgg ci Yàlla jeex tàkk ci Yàlla, yamuy wax diggante ma boromam da koy santee. Dégg nga Cheikh Moussa ne Yàlla daf maa bàddil. Loolu xeebeewu ko kenn, waaye daf koy sante boromam mi ko defal lii. Loolu ñun ñëpp war nañ ko mën a wax ci gis biñ gis suñ borom, xam biñ xam suñ borom, jeex tàkk biñ jeex ci suñ borom ci ndimbalu Cheikh Moussa. Moo ñu gënal ku dul moom, barabam bi moo ñu gënal barab bu dul moom, sañ nañ ko wax. Ndax Yàllaa ñu fi feeñu feeñu gu wér. Waaye buñ bàyyi xel leneen lu dul li ñu feeñu ak li ñu dikkal, lim ñu war a jural. Moo tax maarifa day jur tawhid. Maarifa bu juralul jaam bi tawhid, maarifaam amalu ko benn njëriñ. Te maarifa bu amul njëriñ neexut a dégg. Maarifa daa war a am njëriñ. Nan lay amee njëriñ? Mu jural la tawhid, ngay wéetal sa borom. Nit ki nag bu fekkee am na tawhid te muy dëgg, faw faw dana jur makaarimul axlaaq. Tawhid bu doon garab, bu doom ya meññee makaarimal axlaaq lay doon. Maarifa bu doon garab, bu doom ya meññee tawhid lay doon. Kon ñoo lëkkaloo. Lenn lu ci nekk nag liggéey la laaj. Wéetal Yàlla gu wér ci jëmm Yàlla, ci melo Yàlla, ci jëfi Yàlla, ci turu Yàlla. Loolee liggéey la. Ca ngay dem ba tàqarle, xàmmee, ràññee. Lenn lu ci nekk nga mën koo teg palaasam. Di dox ci baqaawu goo xam ne xam nga ne waajur a ngi nii, waaye waajur new fi, Yàllaa fi ne. Dëkkandoo ngi nii, xam nga ne dëkkandoo nekk fii, Yàllaa fi ne. Fenn fu ci nekk nga fay jëflanteeg sa borom nam fa yellee ci melo yu bokkul. Boo ràññeew ndax loo jaawale yu bokkul. Cër wi nga war a jox kii boo ko joxee kële, cër wi nga war a jox kële nga jox ko kii, loolu mooy ñàkk a ràññee. Moo tax gannaaw xam-xam xàmmee baax lool, ràññee baax lool. Noonu nga koy defee ci melo yi, noonu nga koy defee ci jëmm yi. Su ko defee xam nan nga war a jëflante ak ñoom, jëflante guy jur njëriñ. Su boobaa ku jaxasoog yow, ku jaxasoog yow dina ne kii kan moo ko yar. Te yar gi weesuwut tarbiya la, tarqiya la, tasfiya la. Jamono biñ toll jub rek, jub lu jafe la. Du la waay dénk nam la ko dénke woon noonu la ko fay fekkee.
Loo wax waaye nar ko, waxuma loo wax waaye def ko de, loo wax def ko Yàllaa ko man, waaye loo wax ba nga koy wax nar nga ko. Tey nag li gën a tasaaroo mooy looy wax ne nangam ak nangam, te yow mi koy wax da nga koy gëmloo waa ji, waaye yow sax gëmoo ko, yow da nga ko koy gëmloo. Te imagineel gëmloo nit ki loo gëmul yow, lu ko gën a doy waar. Lii pas-pasu jullit la, te xoolal ni mu tasaaroo, te maarifa yi lay bañ, tawhiid yi lay bañ. Moo tax li ñu tawhiid di jural moo dàq rukk kàddu gi, jikko yi, defaru gi, mbaax gi, yiw gi. Nañ ko xool ñun suñuy digganteeg suñuy sëriñ. Buñ la dingatee ci koñ bi, dingat la ci koñ bi ba nga jël kenn yóbbu ci sëriñ bi, nga yaakaar ne kàddu gi la ñuy nawee sëñ bi. Mooy mujj. Nit piir piir kàddu lay mujjee, waaye dina peese melo, peese jikko, peese kàddu, xool ba xam dëppoo na ak jëf ji, xool sa atmosphère ni ngay dundee. Parce que nit ki nag wax dëgg Yàlla li ci yow te muy dëgg ci yow war naa feeñ ci biti. Koo xam ne football lay dund, football lay dund, bu la ubbiloon armoire am rek boo xoolee xam ne kii football lay dund. Téléphone bi bu la ko joxee nga gën a yéemooti, nga xam ne kii jëmmi football buy dox la. Léegi jëmmi Yàlla juy dox, nu armoire am war a mel, nu meloom war a mel, téléphone am lu ci war a nekk, te Yàlla ju xajam wérul de.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.